Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu leen gërëm, rafetlu na ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek lu doy waar li xew ca HLM 3 Daaru Salaam ca ñàgg. Benn waay bu ñu naan Xaari Sekk, moom ak soxnaam di Xadi Diouf, ñoom ñoo faatu ginnaaw ak lakk goo xam ne am na ca néeg ba ñu tëddoon. Seen ñeenti doom yi nekkoon ci néeg bi, ñoom Yàlla def na génn nañ ci ak bakkan. Mu di loo xamante ne ji nag jur na jaaxle ci askan wa yeewoo ca ñàgg. Oumar Ndiaye di kenn ku fekkee yëf yi, am na ay kàddu leeral yoo xam ne dénk na ko suñu naataango di Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Waaw, fekk nañ leen ak moment bu difficile ah, ndax borom kër gi si boppam moo ngi doon yuuxu quoi. Ba ñu ñëw fekk nañ ko muy tàkk si biir du yuuxu. Bon, fexe nañ jéem a dugg si biir kër gi, waaye pour duggoon ci kër gi mooy problème bi quoi, na kër gi dafa am sécurité quoi. Non, waxul ay kàddu, waxul ay benn kàddu. Waaw, day yuuxu daal, yuuxu ba déggatuñu baatam daal. Daf Ak soxna si yëpp quoi, soxna si, ndax kër gi bu boo xoolee sept personnes ñoo nekkoon ci kër gi.
Soxna si nag moom tamit.
Sept personnes, sept personnes yi mooy ñaari couple ak seen doom, quatre doom ak seen bon bi, ñoom ñoo fi nekkoon. Couple bi ñoo ñàkk seen bakkan. Jëkkër ak jabar yëpp ñoo ñàkk seen bakkan. Dañ leen fekk ñu lakk lakk bu metti. Wax dëgg Yàlla, lakk moom jégg na doy trop trop trop, ba fii képp ku fi ñëw sax boo duggee si biir nga yuuxu daw génnaat ndax méttaay bi quoi. Ndax ñu fi dugg yëpp ay borom kër nañu, ay responsable lañu, waaye ku dugg da ngay yuuxu daw génnaat ndax lakk bu metti quoi. Kii nañ fekk si bunt bi, ku góor dañ fekk si bunt bi, ku jigéen ki moom si biir lañ ko fekk. Waaw, moom ku góor gi moom xam naa doon jéem a sauvé wu, ndax si bunt bi lañ ko fekk mu daanu. Waaw, ku jigéen ki moom fekk nañ ko si biir mu tëdd moom tamit. Après par la suite lañ woo gendarmerie, woo sapeur, ñëpp ñëw nañ quoi. Non, kër gi musu am problème loolu. Lii kay nañ naan xanaa ndogal suñu borom moo ñëw rek, waaye kër gi musu am problème sécurité. Wax dëgg Yàlla, tabax na ko tabax bu baax, def na ko tam sécurisation bu baax, def na ko installation tam bu baax. Kay ndogal suñu borom moo ñëw rek, dañuy xam ne ndogal moo ñëw rek. Instant yi moom ñun ñu fi njiitu mënuñu la wax gaz la, mënuñu wax courant la, ndax ñun bañ duggee fexe nañ bu dugg, bañ duggee gaz bi ñu njëkk a xool yi, bu ñëwee xool nañ gaz bi, gis ñu na ko explosion gaz. Waaw, xool non, du explosion gaz, ndax gaz bi moom ñun ñoo génnee gaz bi. Man en personne maa génnee gaz bi. Ti mindaan bi moom moo gaañu gaañu yu métti, lakk-lakk yu métti quoi. Wax dëgg fa Yàlla, doom yi moom Yàlla def na sauvé nañ leen quoi. Fexe nañ ba jéem a dugg ak métti. Am na suñu dëkkandoo yoo xam blessé nañ si sax quoi, blessé nañ si blessé yu métti boo xam hôpital lañ fanaan sax voilà. Minuit ba 3 heures ñoo ngi fi.
Waxtaanee leneen ci wàllu xibaar, mu di mbirum Barthélémy Dias ak mairie bu Ndakaaru. Tey jii ci suba, ginnaaw bi mu jotee notification bu bàyyeekoo ci préfet bu Ndakaaru di ko xamal ne des koy révoqué en tant que conseil municipal, mu mel ne kon day ñàkk bopp mairie bu Ndakaaru. Moom Barthélémy Dias doon amal ab janook taskatoo xabaar yi, police mujj ca wàll ba tas ndaje ma. Moom nag xam ne dina def recours ngir kon wane ne liñ ko def, mu di jële giñ ko jële ci bopp mairie bu Ndakaaru, àndu ci. Moom Barthélémy Dias defuk pàttali léegi ci li tax kon mu yegg foofee yépp ba ñàkk mandaam. Mi ngi amoon ci boobaak léegi def na 12 at. Jamono ji muy doon maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ñu songoon ko ca ñoom, am ca kenn ku ñu ne da ko fital mu faatu, yoon duggoon ca ba ñu daanoon ko ca. Loolu lépp dañuy àndandoo ak Alioune Dissa Pereira ngir xoolaat ko.
Barthélémy Dias jëm ci perte mandat conseil municipal bu Dakar, jot na kayit gi koy wax mu démissionné ci poste boobu. Pourtant mu mel ni mbir mi moo ngi doon xeeñ depuis quelques jours, ba tax mu génnoon def ab conférence de presse wax ne dañu ko bëgg a jaay doole ginnaaw bu ñu foqatee mandat député bi fële ci Assemblée nationale. Lépp nag mu ngi jógee ci faatu ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Diouf. Ci fàttali, décembre 2011 ab jàmmaarloo doxoon diggante nervi yu PDS ak waa mairie Mermoz Sacré-Cœur fële ci Sicap Baobab. Ab pistolet génn fa, Barth tiré. Si ginnaaw gi la ñu constaté ne am na kenn ci nervi yi koo xam ne ñàkk na si bakkanam. Ginnaaw xeex boobu ab procès daal di si juddu, mu am ñu bëri ci élus locaux yi jóg ànd ak Barthélémy Dias pour jàppale ko. Ñoom lañu jàppoon mooy mbir mi dafa am injustice. Waa Parti socialiste ak waa APR bokkoon nañ ci. Jamono jooju tamit Ousmane Sonko bokk ci soutien yi gën a am importance pour Barthélémy Dias. Jamono dox politique bi di soppeeku, ñi fi nekkoon ay doomu ndey xëy politique jaare fa ñu daal di woroo, ku nekk di menacer sa morom, ba sax ci campagne électorale bi ñu génn seen ñaari caravane yi daal di jàppante fële ci Saint-Louis ak ci Koungheul. Mu mel ni tey di daloon Khalifa Sall ci Macky Sall mooy yot Barthélémy Dias ci Ousmane Sonko.
Laaj bi di ñoom ñaar ñu nga junj, mu di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ana lu xew seen diggante ba tey jii neexootuñu? Mamadou Fall.
Doomu ndey guñ doon woote mujj doon nag duelu ennemi politique. Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, ñoo xamante ni régime Macky Sall ragal leen lool. Mu nekk ñaari figure politique yoo xamante ni dañoo xamoon teg li di violence ci régime yi fu mënti jaar, moo xam Wade wala Macky Sall. Ñoo daje woon booloo seen i doole, xaw a indi jeexi jaaxa kii di Macky Sall. Barth nag, bul fàtte ni dañ ko tuumaloon faatub Ndiaga Diouf ci Wade en 2011. Sonko moom, ñu jiñ ko affaire viol ci ab masseuse bu tudd Adji Sarr. Ñoom ñaar seen avenir politique mel ni lu jaxasoo. Ci la ñu booloo seen i doole. Foofu nag la Yewwi Askan Wi juddoo. Yewwi Askan Wi di coalition boo xamante ni dafa song élection locale yu 2022 yi. Foofee ñoom ñaari doomu ndey yi mu mel ni ñu ngi woon ci li tubaab bi woowee essor. Barth dem ci mairie Ndakaaru gannaaw bi nga xamante ni Khalifa Soham Wardini la tànnoon, waaye Ousmane Sonko joxoon Barthélémy Dias. Yewwi Askan Wi wane dooleem ci jàmmaarloom ak Macky Sall. Macky Sall ci boppam nag sentir loolee, doon jéem a fexe ba tas ñaari xarit yi. Ñaari xarit yi fexe ba dem ci élection législative yu juillet 2022. Foofee résultat yi wane ni coalition bi dafay gën a am doole di dem, ndaxte mu ngi am 1 071 139 voix, ginnaaw Benno Bokk Yaakaar nga xam amoon na 1 518 137 voix. Barth, Sonko ak yeneen coalition sax naroon imposer lii du cohabitation Macky Sall, waaye Barth moom musul na ba bëgg-bëgg mooy fexe ba Barth Khalifa Sall bokk ci li nga xam te ne moo di élection présidentielle yu 2024 yi. Ci la demee wuyu Macky Sall ci ab audience boo xamante ni patriotes yi dañoo jàpp ni daal loolu lu ñaaw la. Kon digganteem ak Ousmane Sonko foofu la tàmbalee. Léegi tamit bokk ci ab dialogue boo xamante ni Macky Sall moo ko woote. Loolee patriotes yi jàpp ni trahison la indi nag. Kon diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko xaajaloo, loolu ñu teg ci xaajaloo bi am ci coalition Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko ne loolu daal mascarade politique la. Waaye bu ñu weesoo loolu, Barthélémy nag moom ci la ñu daal di def li nga xamante ni moo di peine définitive bi ci affaire Ndiaga Diouf ci décembre 2023. Ousmane Sonko ñu jàpp ko àjjuma 28 ci weeru juillet ci 2023, te buntu këram lañ ko jàppee. Waaye nag génn yi Barthélémy Dias génn ci wàllu média yi, mu mel ni daal dafay jeter le discrédit ci Ousmane Sonko, neexul woon patriote yi ba ñu jàppee ko trahison. Ginnaaw loolu, élection présidentielle 2024, Diomaye génn, Sonko joxoñ ko ñu doon président, Sonko premier ministre. Waaye loolee taxul seen diggante wàcc. Barth ak Ousmane Sonko ñu nemmeeku daal seen xaajaloo dafa gën a yéeg ci élection 2024 législative yii lée nga xamante ni foofee nommeeku nañu ay pro Barth ak ay pro Pastef yu jotee gaañante ba nga xamante ni sax am na ci ay gaañu gaañu yu ñu nemmeeku. Sonko mujj défier Barth, Barth résisté, waaye face ak machine judiciaire bi mu mel ni Barthélemy mujj naa capituler, ñu dàq ko ci Assemblée nationale, révoqué ko ci mairie Dakar. Barthélemy tey avenir am politique mu mel ni da koy dox sans mairie Dakar, sans mandat député. Mu mel ni daal fu mu ne nii avenir politique bu lëndëm la ne.
Mamadou Fall, leneen ci wàllu xibaar bokk na ci député yi ñu woolu suba ci samedi ji ngir ñu war a càmbar projet de loi bi indi ay coppite ci constitution bi réew mi ngir jële fi Conseil économique, jële fi it au Conseil collectivité territoriale. Université Assane Seck ba ca Ziguinchor, étudiants yi yëkkati nañu seen kàddu, addu jëme ci dogal bi nga xamante ne ji conseil académique bu daara ja jël na ko jëm ci ne daañu tàmbaliwaat njàng mi 6 fan ci weeru janvier 2025. Nee nañu it semaine lañ leen may, lu ko mooy kon danañu invalider li second semestre 2023 2024 ngir bëgg étudiants yi teel a dellu ca njàng ma. Àdduna ñu jëmee ci loolu bay xam le ne grève bi ñu nekk caaxaan du leen ca jële. Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Gannaaw bu conseil académique bu université Assane Seck bu Ziguinchor amalee ab ndaje te jël yenn ci ay ndogal, te ñu gën cee ràññee ubbiteef université bi bésub 6 fan ci weeru janvier, conseil ba yokk ci ab ultimatum bi mu fixé bésub 13 janvier. Étudiants yi jëno fi ak taskat xibaar yi te ne mënuñoo nangu ndogal yu ni mel.
Décision yi ñu bett la. Ci loolu ñun à notre niveau def nañ réunion, ñu jël ñu waxtaan ci loolu pour non seulement ñaawlu décision yi jëlee conseil académique, parce que yaakaar nañ nekkul ay décisions yoo xam ni xel mën na koo nangu pour daaxee étudiant la, pour yokk problème yi ci université bi.
Étudiants yi fàttali fi ni année 2024 2025 daanaka bon na ba noppi.
Damay wax ni démb rek résultat yi jot a génn actuellement, ñu gis ni étudiants yi am na classe boo xam ni amul sax 20 % de taux de passage, maanaam 100 boo fa jël 20 yi rek ak validé wuñu. Ça veut dire que ni ñooñu buñ leen imposer session unique mooy da delloo leen ginnaaw, mooy que ni parce que li si des yëpp 80 % étudiants yëpp dañ leen di daax. Ñeneen benn la, ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne bii peut-être année invalide bu amee étudiants yooyu noonu, parce que ñoom ñëpp ay redoubler wala bokk ñi ñëpp ay bàyyi sax, mën naa ko waxee noonu.
Étudiants yi yokk ci nii, ñoom daal seen mot d'ordre de grève duñ ci wàññi lenn.
Bu jaree ñu lever le mot d'ordre, ñu ko def, mais pour fii ñuy wax ak yow, gisuñu dara lu tax ñu lever le mot d'ordre, ndaxte gisuñu fi ñu defar, ñu tabax fii lu tax ñuy wax itam ñu ñëwaat imposer ñu ay session unique. Donc je pense que à ce niveau ñun amuñu lenn ñuy def ci grève bi lu dul revendiquer, continuer suñu revendication yi ñu wax ministre bi mu def ko ak les autorités internes ñu def ko. Foofu la ñu teg suñu baaraam.
Kon boo ko mën nañ jàpp ni lu wértu wér mooy ñépp ñuy dox diggante étudiants yeeg seen administration daanaka war nañoo wéy di ci xar seen tànk tubéy.
Lu ñu seetlu jamono ji mu di ñuy liggéey ci fonction publique wala bokk di liggéey ci entreprise yu bànqaaso ci état bi, ñu leen di dàq. Lu ci mel ne liggéeykat ya ñu arrêté seenub liggéey ca poorum Dakar wala ñu arrêté seenub liggéey bu yàggul ca FONGIP. Am ci yenn sax ñoo xam ne ci ministère lañ doon liggéey, ñu jëlee leen fa. Liggéeykat yi di ñaawlu ne dañoo sàmmantewul ak seen àq ak seen yelleef. Laaj bi di ana nan la ñu war a mën a def kon ba sàmm àq ak yelleefu liggéeykat bu dee dañu koy jëlee fa muy liggéeyee? Ana it lan la yoon may njaatige li ngir mu dagg contrat lu ci mel ne CDD wala CDI? Mbaye Sène Diakhaté, inspecteur du travail la, indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko Fatima Touré.
Dañuy xool ndax ña fa nekkoon doon liggéey, ban xeetu contrat la ñu amoon. Bu dee contrat à durée déterminée la ñu amoon wala contrat à durée indéterminée la ñu amoon. Bu dee contrat à durée indéterminée, foofu état wala employeur bi de manière générale amul droit dakkal ko lu dul dafa respecter yenn conditions yu ñu ko tegal. Contrat boobu noonu, pour employeur mën see licencier travailleur, day fekk liggéeykat bi def na faute wala moom employeur bi mu nekk ci ay jafe-jafey xaalis wala boog sax mu soxla defaraat entreprise am, organiser waat ko pour supprimer ay postes wala déet. Bu weesoo situation yooyu noonu, képp ku dakkal contrat, mën nañu jàpp ni na nga ko daggal, na nga ko dakkale jaarul yoon. Te su boobaa liggéeykat bi yoon may na ko mu dem tribunal ni moom li mu subir préjudice la, donc nañ ko réparer. Te buñ ko réparer, mën na am yoon jox ko ay dommages intérêts, li ñuy tuddee ay ndàmpaay. Fii nag li fi particulier mooy dañu nekk ci ay structure étatique yoo xam te ne dañ jàpp ni sax xëy na liggéeykat yi defuñu faute, invoqué wuñu motif économique, invoqué wuñu dara, dañu xëy suba rek séparé wu ak ñoom. Loolu nag li koy waral mooy ji tey code du travail bi ñu am mooy nekk code du travail bu nga xam te ni protégé wul travailleur ci dara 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 dara. Donc à ce niveau là, je pense que il faut que ñu opérer ay réformes, ay réformes yu dëgër. Ñu ngi ci sax, mais dañ ko war a accélérer, réforme code du travail bi, bu ko defee ñu protéger liggéeykat bi pour mën a dooleel entreprise sénégalaise.
Kuréel gi ñu naan FEMIDEC, mu di Femme, Enfant, Migration et Développement Communautaire, association la boo xam ne la ko tax a jóg bokk na ci taxawu jigéen ñi, taxawu gune yi, xeex mbëkk bu tegewul ci yoon, tukki bu tegewul ci yoon. Kon waaye fexeet ak yokkute am. Fas nañu yéene daje 2 fan, daje boo xam ne liñ ci jublu mooy teg ay pexe ki yoon yooyu buñ ci sukkandikoo danañu mën a dakkal tukki bu jaarul ci yoon, rawatina ci jamono joo xam ne dañoo seetlu ne jigéen ñi dañ cee bokk léegi di jël gaal yi di tukki. Ngone Ndoye mooy directrice exécutive bu FEMIDEC. Ba ñu noppee ci tijjitel ndaje ma, am na ay kàddu leeral yu mu ci dénk Fatou Bintou Konté ci caméra Mohamed Dieng.
Tëju fii pour élaborer note de cadrage mooy d'abord dañu war a tënku ñun bépp société civile da ngay tënku ci programme bi sa gouvernement tëral. Vision 2050 bi génn na, génn nañ ci agenda 2025 2029, parce que tam planification dafa am solo. Ñun foog ñu tënku ci loolu, sóor nag li nga xam ne moom la ñu agenda 2063 bu Union africaine jox ak tous les programmes des ODD yi nga xam ni moom la société civile bi di liggéeyee. Su ñu defee nag suñu note de cadrage ba mu yegg, def suñu élaborer suñu plan d'action pour 5 ans, mën a jël këyit yooyu nag jébbal ko partenaire au développement yi, te xam ne bi ci jiitu, ki ci jiitu mooy état du Sénégal. Su ko defee nag ñu mën ñu accompagner, ñu mën a réaliser sur le terrain lu nit ñi di gis.
Inondation yi amoon ca fleuve bu Sénégal, askan wa dëkkee foofe vallée fleuve Sénégal, askan wa fa dëkkee te lu bari ci seenu jiwu ak tool ya yàqu woon, jébbal nañu leen jiwu ak engrais. Gouvernement bi leen ko digoon jëfee na ko, mu di loolu mbégte mu yaatu la ci ñoom. Ali Bandel Niang.
Fexe ba profiter ci li nga xamante ni njombe la woon ci 2 weer yi ci gannaaw. Mu xalaatu bi nga xamante ni ministère bi yore wàllu mbay mi am na ko kat leer na fii ci diwaanu Matam. Gannaaw bi ndoxu mbënd mi di retiré woo, ay junniy junniy hectare suuf mu ngi ne yàññ nekk ci loxol baykat yi nga xamante ni ñu ci gën a bëri sax dañoo loru la woon ci mbënd mi nga xamante ni dafa yàqoon seen toolu ceeb yi. La koy firndeel na ko premier ministre bi diggee woon ci tukkeem bi mujj fii ci Matam, gouvernement bu Sénégal yebal na ay jiw mboq.
Pastèque ak ñebbe, jagleel ko ci anam bu ñu dul fay dara baykat yi nga xamante ni ñu ngi soobu ci campagne waalo gi. Mu ni nag guléet nguurub Sénégal di taxawee nii ci booru baykat yi nga xamante ni ñoo ngi yëngu ci mbayum waalo gi.
Te ku nekk déggoon na ni amoon na mbënd bu fi amoon, mu laaloon ay tool yu bëri, ba am baykat yoo xam ne perte nañ si seen ay tool. Loolu nag ñu xayma woon ko si ay hectares yu bëri en compagnie avec la SAED. Ñu defoon si liggéey bu am bu jaar yoon, ba État du Sénégal jëloon engagement ni dina accompagner baykat yi si région de Matam, jox leen semence boo xam ne da leen koy jox te duñu fay dara, de manière gratuite, semence su ñebbe, semence maïs ak li nga xam ne mooy engrais ak ay semence su pastèque. Waaw, bu ñu ko xaymaa moom si wàllu semence, jot nañ si ay lim yu takku, parce que bu ñu jëlee maïs rek jot nañu 45 tonnes si maïs bi ñuy wax hybride, ak maïs bi nga xam ni composite la certifié jot nañ si 20 tonnes, ak engrais jot nañ 300 tonnes si ñaari département yëpp. Mel na département de Matam am na 150 tonnes, département de Kanel aussi am na 150 tonnes.
Depuis sinistre yi commencé, inondation yi, ñun ñoo nekk di liggéey ensemble fii ci Matam. Léegi nag vraiment lu ñu jot fii ci ndimbal lu am importance la pour que producteurs yi mën a ñëwaat ci seen i liggéey, parce que buñ la joxee semence ak lépp ak engrais, naa ni lu des mooy béy rek. Te ñun ci sunu wàll nga xam ne ñun ñi ngi féete ci côté encadrement bi, dinañ leen gunge ba lu ñuy def aussi ñi mën ci gis njëriñ, am ci ay rendement yu am doole. Mais yemul ci loolu rek, parce que am na ay yàqu-yàqu aussi yoo xam ne il faut que ni jàppale leen, mooy aménagement yi. Donc ci mbënn bi aménagement yu bëri yàqu na, mais def nañu liggéey bu ci war pour jébbal ko autorité.
Ay pexe kon ngir kon compenser perte yi nga xamante ni subir nañ ko ren ci région bu Matam, lépp rek kon ngir mën a dëkku risque réel yi ñeel wàllum insécurité alimentaire ci ab gox bi nga xamante ni li mu yàq la ci mbënd mi.
Soxna Aïda Mbodj mi jiite DER, di délégation à l'entrepreneuriat rapide, xam ne na yéene ju ñu am ngir fexe ba tudd wu nekk ñu fexe DER sampe fa, mu di territorialisation action yi, fexe gën koo yaatal. Loolee nag ñu ne daañu sukkandiku ci wàllu formation ak formalisation ak lii di financement. Liñ ci jublu mooy fexe it ba yoon yi gën a mën a yomb ci ñi teewoo ñett yile. Bu ko defee nga xam ne danañu ñeme di liggéey ak kuréel gu ci mel ne DER, ñu leen di tàggat, di leen jox wàllu financement, pare di leen teg ci aw yoon. Njiital DER, soxna Aïda Mbodj, la ñuy teewlu ay kàddoom. Maymouna Ndiaye la ko dénk.
Conformément aux orientations de l'agenda national.
Mën naa wax ni li ñu fi dajale tey bokk na itam ci tëralinu réewu Sénégal, ñu duppee ko Sénégal 2050, bi nga xam ni gis-gis bu yaala. Ci noonu sax la ñu bëgg nag gën a yaatal suñuy service, rawatina nag ci gox yi ak gox goxaan yi, gën a jege askan wi, suñuy antenne ñu yaatal ko ci mboolem département. Bëgg nañu itam service yi, liggéey bi ñu leen santoon ñu gën cee farlu, tàggatu gi ci kaw nag ñu dëppook ak li yoon santaane laataa ñuy wax waxu financement. Antenne yi nag bëgg nañu seen liggéey ñu gën koo woyofal ci ay diir yu gàtt, ñu mën cee liggéey liggéey bu am solo, wàññi bu baax procédure yi nga xam ni moom la ñu tegoon ci ndodd yenn ci askan wi. Acteurs yi ci nu mu gën a yaatoo ñu mobiliser leen, ñu gën ñu wóolu. Lii nag dañoo bëgg ñëpp teg ci seen loxo. Bëgg nañu itam di ko topp, léeg-léeg ñu jubbanti bu ko laajee. Administration territoriale bi daal, ci gàttal, bëgg nañu politique yi gën a mucc ayib. Ci noonu am nañu plan de développement boo xam ni dinañ ko gën a dooleel. Ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéeykat féete ci antenne yooyu, dinañ leen gën a tàggat. Li ci war lépp dinañ ko def ngir nag ñu topp bëgg-bëgg askan wi, soxna yi rawatina ñi nga xam ni seen at gën naa féete ndaw.
Des besoins des femmes et des jeunes.
Fédération Sénégal bu football tànn na Pape Thiaw ngir mu rempil Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Ginnaaw bi ñu ko dénkandee woon équipe bi, jox nañ ko ko nag, mu di dogal bopp tey jii la ñu ko jël. Seydou Sané mooy porte-parole fédération Sénégal bu football, ñu teewlu ay kàddoom.
Comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football amal nañu ab ndaje, xam le ni tànn nañu kii di Pape Bouna Thiaw mun fas yéene jiite équipe nationale bu Sénégal, équipe A bi. Loolu nag gannaaw ab réunion boo xamante ni dañ ko tënk ci critères yi nga xam ne tegoon nañ ko, te jàpp nañ ni Pape Thiaw mii maanaam remplir na critères yëpp. Mooy benn, Dafa war a nekk koo xamante ni technicien la, bàyyeekoo fii ci réew mi, waaye tamit yor sélection boo xamante ni am na ak moom ndam. Te bu ñu fàttalikoo, Pape Thiaw gagné na CHAN bi ak équipe nationale bu Sénégal, waaye tamit am diplôme entraîneur yu nga xamante ni da koy tax mu mën a yor équipe nationale, waaye tamit miin lool compétition yi. Te yooyu noonu yëpp dajaloo na ci kii di Pape Thiaw, moo tax ñu tànn ko ngir mu yóbbu équipe nationale bu Sénégal. Te lépp li nga xamante ni fédération bi def na ko, avertir na ñi nga xamante ni mooy ministre bi, te dinañ fas yéene xoolaat nan la contrat bi fas yéene wéyee ba ngir rek ñu mën koo gën a mën a xaatim ngir mën a liggéey ci jàmm, waaye tamit ñaanal ko ngir mu am ndam.
Pape Lamine Ndour di journaliste sportif, moom jàpp na ne xëy na yëf yi xaw naa teel ci Pape Thiaw, waroon naa mën a xaar lu mu gàtt gàtt 2 at ngir gën a mën a waajal boppam. Gis nañ ne comme dénk nañ ko équipe bi, war naa gën a jëmale kanam communication, rawatina ci jamono joo xamante ne ji daal dañuy toll ci jafe-jafe, tubaab naan ko moment de crise. Pape Lamine Ndour, ñu déglu ko ak Mamadou Ndiaye.
Man gisatuma muy am objectif Coupe d'Afrique, ay disputer ay quart de finale, ay demi-finale. Xam naa ne objectif bi ñu koy assigné mooy disputer la finale de la CAN 2025. Au-delà de ça également, qualifier également Coupe du monde, équipe bi Coupe du monde. Objectif boobu sax warul jafe trop parce que Sénégal moom est bien parti pour se qualifier à la Coupe du monde. Wante lu ma si jaaxal mooy objectif disputer peut-être finale de la CAN, parce que bu ñu fàttalee CAN bi, toutes les grandes nations de football sont qualifiées. Après fan lañ koy jouer? Maroc. Maroc lañ koy jouer, te ñëpp xam nañ ne Maroc instant yii nii moom mooy première nation africaine ci classement FIFA, ba pare muy jouer dëkkam. Pape, lu ma koy ragalal mooy mu bañ a atteindre ay objectif am, ñu limogé ko. Te bu ñu ko limogé, dina xaw a métti trop à son jeune âge pour un jeune entraîneur de se relever, parce que day griller ay cartouches. Man loolooy sama souci. Man dama ma nekkoon ay conseil am, dama koy ne mu nekkaat 2 ans adjoint, continuer màgg ci environnement équipe bi. Après la Coupe du monde, mu jël équipe bi ànd ak xale yi nga xam ne peut-être am nañu ay 21 ans, 22 ans. L'autre chose boo xam ne moom laa koy ragalal mooy communication bi, parce que pas boo xoolee communication am dafa des, mënul génnee ay idéem. Te loolu noonu si football de haut niveau ak fu ñu toll, surtout Sénégal, standing bu mu am tey, il faut que mu parfaire communication pour faire face à certaines questions.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Fii la ñu yem ak yeneen ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Min Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.